Li mu jiiñ Mame Mbaye Niang, c'est pas fondé. Voilà li may tontu ci question boobu, c'est très simple. Dama ni démocratie yu moderne yépp, man yi ma xam, te Yàlla xam na ni nag am na yu ma ci dem. Ok, question diffamation yépp, rarement lay àgg ci tribunal léegi, rarement lay àgg ci ñu dem ba koy àtte. Mi ngi noo question commerciale fi mu toll nii. Tey boo amee problème commercial France ak nit, ngeen dem tribunal, juge bi daf naan leen dem leen toog fële ngeen wax. Bu ngeen waxee ba pare, ngeen juboo ci benn affaire, ngeen bind ko, ngeen ñëw, juge bi homologué ko. Loolu moo xew ci àdduna bi léegi. Maanaam Sénégal, y a un excès de judiciarisation, maanaam lépp dañu jàpp ni wàllu plainte moo ko war a régler, wala wàllu xuloo, wala wàllu xeex. Alors que ci démocratie nga xam ne ñii dañuy waxante bis bu ne, ñii wax ñii ñi. Mais man, attends, man les gars de Pastef là, li ñu ma waxal yépp depuis bi livre bi génnee, lépp ay fen. Su ma leen porté plainte, fan lañ jëm? Parce que li ñu wax yépp ay fen nag. Mais du loolu, c'est que démocratie, nit ki du joxe opinion, nit ki du joxe opinion nga ñëw tegal ko plainte, déedéet. Je pense que opinion du plainte moo koy tontu. Moo tax ma ni seeni ñaari avocats yi, bu ñu gisee woon, mën nañoo juboo ci formulation boo xam ni texte la boo xam ne dañ ko publier, mu régler problème bi, soxlawu ñuy dem ba ci attente, parce que loolu moo xew feneen, te loolu laa gis aussi ñu koy def. Issa Sow mu ni histoire de la corniche 2012, est-ce que du ma ko mën a xam nga Issa nag, man mënuma bind livre ba pare ñëwaat di ko commentaire, parce que après day nuru leneen. Au fait, yaa ngi bind livre ba pare ñëw ni da ngay commentaire at, surtout c'est une question aussi polémique. Bàyyi leen sogale yi yéen it. Non, bàyyi leen sogale yi waay. Bon, Ngone Diop mu ni Cheikh Yérim Seck et Moussa Dadis Camara. Dama lay, Ngone, dama lay reporter ci benn article rek boo xam ni, dama lay reporter ci benn article boo xam ni Jeune Afrique moo ko bind après bi Dadis waxee li mu wax ba pare. Article boobu dinaa la ko yónnee avec tous les éléments. François, non, danaa ko bind. Non, loolu dafa exister, boo demee recherche ko gis ko.
Bi ko bindoon, bi ko yónnee.
François Soudan moo bind benn article boo xam ni fii Jeune Afrique jaar ak Moussa Dadis Camara, li xew sama diggante ak moom, li xew digganteem ak Cécile Sow, nga xam ne sénégalaise la aussi, à l'époque mu nekkoon journaliste Jeune Afrique, demoon Guinée, lépp a ngi ci biir. Xam nga li ma la dinaa la yónnee élément yooyu, ñëpp gis lan moo xewoon entre man ak Moussa Dadis Camara. Bu baax, avec plaisir. Yaa Moussa ne ma est-ce que qu'est-ce qui s'est réellement passé entre Astou Dione ak man? Yaa Moussa. Astou Dione Non, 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 dama la Dëgg, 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 Moussa, yaa Moussa.
Loolu ci leneen. Ba tey wala.
Astou Dione sama jabar la, dama ko takk te farata Yàlla ak sunu maame ñuy sëy. Képp ku ci wax leneen lu dul loolu, wax nga loo xamul. Foofu laa yem.
Non, mënoo fayam, monsieur.
Voilà. Daouda Waly Ndiaye indil ma affaire Cheikh Ahmed Cissé, indil ma affaire Cheikh Ahmed Cissé, di wax ni ma Cheikh Ahmed Cissé bi mu génnee dafa am lu mu wax. Man li ma wax ci Cheikh Ahmed Cissé, lu ma gëm la. Dama ni Sénégal léegi dafa am benn triptyque. Triptyque boobu mi ngi tudd, triptyque boobu mi ngi tudd nan laa ko woowee ci livre bi, parce que loolu c'est important, parce que problème mu Ahmed Cissé dafay wane loolu ci Sénégal ni muy doxee. Maa ngi ko bind ci nouveau type de sénégalais bi, mi ngi tudd, maa ngi ko tuddee la triptyque infernale: lynchage, diabolisation, liquidation. Mooy lan? Tey bu ñu la bëggee liquider Sénégal, dañuy xëy suba commencé di la attaquer, toog ba jàkk ñu diaboliser la, maanaam tam la dëmm. Da ngay xëy suba rek nekk sous mandat de dépôt. Loolu fi am. Ma ne Ahmed Cissé dafa wax lu leer, daf ni man jullit laa, wax loo xam ni sama diine la jëm. Bu fekkee dama tooñ, dañ ma war a woo yedd ma wala ñu wan ma lu tax maa tooñ ak fan laa tooñee. Mais ma wax li ma wax, kenn woowu ma, kenn woowu ma ci xam-xam. Dañ ma jël Yóbbu ma ci procureur boo xam ne li muy àtte du charia. Mais loolu wax bu ñu mën a dégg la. Xoolal par exemple Mame Matar Dia bu Jamra Guèye, chaque jour mu critiqué nit ñi, wax nit ñi lu ko neex. Ma wax ci livre bi ni mu doxale ci Ahmed Cissé, bi ñu waxee ci biir waru woon génn ci biti, baaxul, mu jël takk micro yëpp di ma attaqué. Waaw, kooku léegi dëgg lay doxal, diina lay doxal, wala problème mu boppam lay gérer? Nañu waxante dëgg. Moom mi ngi attaqué nit ñi depuis que bi ma ko xamee. Doomam rek la attaqué woon bi mu amee problème, attaqué na ñëpp ba mu des doomam. Tu comprends? Mais après yow ñu ni li nga joxe waroo ko doxale rek, nga jël micro yi, lu ne tudd na ma, nee na manipulateur la. Lan laa manipuler? Man manipuler man dama bind li ma xalaat ci moom, dama ko bind mu leer nañ ñi. Loolu manipulation ban manipulation? Ni muy doxale d'accord ma ci, parce que nit ki aussi kenn du ko yedd ci mbooloo. Mame Matar Gueye dugg naa, ñëw naa prison, mu ñëw seet si ma, ñu wax ba pare, mu ñëw seet si ma prison, laajuma ko, xaw ma mooy kan. Mu génn def interview nit Cheikh Yérim Seck wax naa ak moom, nee naa ko mu présenté ay excuse. Mais xoolal, xoolal boobu xeetu ñàkk sutura. Man woowu ma la prison, néew ma la nga seet si ma, nga ñëw seet si ma, génn takk rajo yi di wax. Mais méthode boobu moom il faut mu bàyyi ko. Léegi nga ni ko méthode boobu baaxul, parce que wax nga ak Ahmed Cissé, mu wax ak yow ci tekk ak teraanga, nga génn weer ko, mu braqué wu, nga dem tëjlu ko ba pare continuer di ko attaqué. Loolu ñu wax la ko, nga ni noonu da nga tëkk takk micro yëpp di attaqué nit ñi. Non mais c'est yow kon diine ngay doxal wala Yàlla ngay doxal wala dëgg ngay doxal wala yow sa personne, sa bopp moo la ñor? Il faut que les gens sait. Moo tax gis nga chapitre bi ëpp importance ci livre bi te Sénégalais yi liiruñu ko, mooy le nouveau type de Sénégalais. Loolu moo tax xoolal, man dinaa dem ci télévision yi pour wax, naruma ko woon sax wax. Gis nga livre bi, il faut ma leeral ko Sénégalais parce que documentaire bi doyul. Ah non, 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 il faut nit ñi lire le nouveau type de Sénégalais, parce que xam nga affaire dañu jël ay polémiques yoo xam ne amul solo pour jéem a nëbb li nekk ci livre bi. Mais li nekk ci livre bi yëpp dinaa ko wax ba mu jeex takk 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 takk, walaay. Parce que chapitre yëpp dinañ leen jël, bu ne dañ ko lire en français, dugal ko ci YouTube bi. Chapitre bu ne dañ ko jël traduire ko en wolof, dugal ko ci YouTube bi. Ba pare temps bu mu laaj pour dem ci télévision yi pour dugg dans le détail du livre, dinaa ko def. Kon man xam nga du ma nit ku ñuy xoqatal daal. Voilà. Beneen affaire bi mooy affaire Bouba Ndour. Saa yi nee na ma Bouba Ndour, Bouba Ndour du ma tontonte ak moom vraiment. Non, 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 du ma tontonte. Xala dafa joxe regardam. Non, dafa naa wuy ma, xam nga lan mooy sama problème? Man dama bind livre, ok, ku ne na ci wax wala mu ci xalaat ko ci lu ko neex, aw ma ci problème. Man tant que saaga woo, xam nga man xoolal la preuve, ñi ma lire sama discours liminaire, ñooñu ñëpp li ñu wax ci d'accorduñ ci li ma wax, mais respecté naa li ñu wax. Non, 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 bu non, même bu ma doon toog ak moom plateau, garaawul. Xam naa ni maa ngi doon toog ak moom plateau jàkkaarloo, loolu yëpp xam naa ko, mais garaawul. Xam nga na wax lu ko neex, man awma ci problème. Voilà. Xam nga li Yàlla nañu Yàlla musal ci nga bind livre kenn waxu ci. Livre na ñëpp wax, wax ji lu mu gën a baax mu gën a bari, lu mu gën a bari mu gën a baax, parce que succès la. Ba xamul dara sax, waaye wax ji dafa tax ñu jaay jaay livre bi ba xamatuñ lu ñu koy jaay, lu ñuy jaay. Xam nga donc garaawul, loolu yëpp day defar, yàqul dara. Bon, Ousmane Ba ni ma kii, waaw, kii ni ma Elmat Dieng ni ma ci livre Elmat Niang, waaw, ni ma ci livre bi man dama ci tagg. Nee na Elmat Niang nee na, Elmat Niang nee na ci livre bi man dama ci tagg Macky Sall ak jabaram.
Ak réalisation.
Dama nag xas ci Ousmane Sonko, mais yow doo Macky, doo mbokk Macky Sall, doo mbokk jabaram. Elmat, sincèrement, boo nee dama tagg Macky Sall ci livre bi, mooy doo mbokk Macky Sall, doo mbokk jabaram. Boo nee dama xas Ousmane Sonko ci livre bi, mooy dégguloo livre bi, liiroo livre bi. Képp ku ni man dama xas Ousmane Sonko ci livre bi, mooy déggoo livre bi, liiroo livre bi. Amul benn chapitre bu ma def analyse politique ci réew mi boo xam ni teguma la dualité entre Macky Sall et Ousmane Sonko, amul.
Xam nga, waa Pastef, dama yaakaar ni mënuñoo lire quoi. Non, mënuñoo lire. Non, honnêtement, mënuñu lire livre bi. Xoolal, ñoom seen combat, livre bi mooy arme bi ñu gënoon mën a am ci seen combat pour li des ci seen dund. Lii nag raw na leen. Waaw, xam nga lu tax? Parce que dañu concentré. Non, non, c'est li ma la wax nii, c'est très important. Liiral boo bëggee xam ba xam livre bi dafa baax ci Ousmane Sonko wala déet. Liiral le chapitre sur la tache noire d'une troisième candidature sur l'histoire du Sénégal, lire ko. Wala nga lire cette affaire Adji Sarr Ousmane Sonko qui fait l'affaire de Macky Sall, lire ko. Nga ma ne waxuma nga lire ko lire fanatique, da nga koy lire liiru borom xam-xam. Wala nga lire kon introduction bi, nga xool introduction bi nga xam ne mooy partie bi ëpp importance, ni mu chuté, nga lire ko, nga xool ba xam livre bi day xas Ousmane Sonko wala déet. Et puis attends, il faut ma wax leen dara ci Ousmane Sonko pour ngeen xam. Ousmane Sonko, je n'ai absolument aucun problème avec Ousmane Sonko. Il faut ngeen xam ko. Ousmane Sonko mooy lan? Dañoo man ak moom histoire personnelle. Xam nga mooy lan? Man ak moom ñoo bokk ci même université bi ñuy jàngee. Moom dafa jàngee université Saint-Louis ba pare, bi mu demee mu def concours dem ENAM. Man ma jàngee université Saint-Louis, am dem yokk yeggale sama jàng ci réewu tubaab bi, n'est-ce pas? Muy nit koo xam ne nii il existe dans le champ. Xam nga, seen àdduna loo gis, ku ne dafa am rôle am, ku ne dafa am ci loo nekk. Ousmane Sonko, rôle am, waar bi muy bay mooy politique, c'est normal, mi ngi ciy def li muy def. Man waar bi may way mu baar, waar bi may bay mooy journalisme, maa ngi ciy def li may def. Àdduna noonu la. Donc ma créé Yeri Post, invité ko mu ñëw, ñu def interview. Yaa ngi dégg? Ma créé Yeri Post, invité ko mu ñëw, ñu def interview. Mu wax wax boo xam ni boo demee ci interview di nga ko gis. Mu tàmbalee interview bi ni ma: "Grand, dama kontaan jàkkaarloog yow, parce que man université bi ma ñëwee, yow ak ñeneen ñu mel yow lañ ma jox comme modèle. Donc fierté la pour man ma ñëw jàkkaarloog yow, parce que ci yéen lañ doon roy bi ñuy jàng foofu." Ñu pare interview bi, tëju, wax ci Sénégal. Mu wax ma wax joo xam ni waxu nit la. Da nga baax ma ci engagement, lan moo tax mu jël politique et cetera, ci problème mu Sénégal yi. Mu wax ma moom lan mooy ay solution, wax ma aussi loo xam ne lu ñu mën a dégg la. Man aussi li ma xam ci àdduna bi ak ni mu tëddee ak danger yi koy gete yépp, ma wax ko ko, parce que réew àdduna bi dafa am force yoo xam ni tey